Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, ak le premier ministre Monsieur Ousmane Sonko, ñu koy wax tandem Diomaye Sonko. Li nga xamante ne bi ñu duggee ci réew mi ci at bi def nañ ko, te comme dañoo jàkkaarloo ay nit yoo xamante ne am na ci ñoo xam ne dañu bëri bëri ay yàq-yàq, ñu war a leeral ñi nga xamante ni ci kàllaama wolof bëgg nañoo xam réellement fan la yëf yi toll. Xam naa naam mënuñoo wax lépp, ndax ci at wala ci 50 weer ak nangam ci bi ñu jëlee nguur gi ak léegi, wala boog ñu jot ay këyit ak tey matul sax 10 weer, def nañ jóg, def nañ lu bari, waaye am na ci ñoo xamante ne duñ ko nangoo wax. Li ngeen lii ñenn ñi bëgg a déglu rek lañ leen di déggal. Bu fekkente ni tey ñëw nañu ci loolu di bilan ci an 1 bi, coalition Diomaye Président bii nga xamante ne docteur Aïda Mbodj moo ko dirigé, jiite ko ci ndigalu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa wax ne moom nekkul coalition boo xamante ne dafay toog rek di seetaan, dafa def bouclier, àndandoo, daroondoo, jàppandoo, di sàmm, di sàmm, di sàmmale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, li nga xamante ne moom la ñu samp taxawal ko mu bokk ci liggéey ngir réew mi jëm ca kanam. Kon nii ñu àndee ba tey, ku fi toog kilifa nga ci mouvement wala ci parti, nee nañu noonu lañ daroo ci ginnaaw présidente Aïssatou Mbodj mi ñu dénk coalition bi, jëmale liggéeyu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ak président Ousmane Sonko ca kanam. Di wax ni at bii ñu génn, loolu xale ba doon wax naan bu ngeen ko xamagul ma xamal leen ko, tabax nañ fi 300 classe. Man moo tax ma bëggoon 3000 ay classe, 1500, c'est ça?
1500.
Waaw, 1500 classe. Moo tax ministre bi waroon a toog fii dégg ko.
Mu ngi lay dégg.
Pour lutter ci li nga xamante ne mooy njàng mi ci wërum sàkket, mooy abri provisoire. Abri provisoire nag bari na, ñépp xam nañ sunu kilifa yi njiitu réew mi xam nañ ne ñu ci bari ci abri provisoire lañu jàngee. Tey egsi nañ ci tabax lu mel ne 1500 classe. Xanaa tey bu ñu yemoon foofu rek mu doy. Recruter nañ lu toll nii 2000 ci ay jàngalekat, ndax am réew am njàng ko yore, te ku jàngal xale yi defar nga avenir u dëkk bi. Ñu ne remboursement wu couverture sanitaire universelle CSU def nañ ci lu toll ci 10 milliards ci xaalis. Kon tey du ci bari dinaa leen ko tëbal parce que am nañu ci jaar, mais xanaa bu ñu yemoon ci jàmmoo ak jàmmante bi ci diggante suñu dëkk yi, muy la paix en Casamance, te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlal ko boppam ci loxo boppam, di ko piloteel boppam moom ci boppam, xanaa buñ ci yemoon kese mu doy. Li nga xamante ne lu am solo la te duñ leen ko wax mooy satellite. Satellite dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ñoŋal kaaraange ci wàllum lépp. Suñu lancement bi tudd Gaynde Sat satellite fii ci Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier Ousmane Sonko lancé nañ ko. Kon mu fekk ay maam yoo xamante ne dañ leen a nootoo, téye leen, xeexloo leen, te kenn mësu leen a rendre seen dignité. Man sama maam ci la bokk, muy célébration journée du tirailleur, mu jëmmal ko, yëkkati tànkam, ànd ak jëwrinu ilimaanu jëwrinam, ànd ak ay jëwrinam dem célébrer journée du tirailleur. Loolu duñ leen ko wax. Li nga xamante ne mooy souveraineté, ba tey ci souveraineté laa nekk. Suñu rue yi ñun ñëpp dégg nañ rue Kléber, am na fi sànq ku ma naan citadin laa jaay, ah su rue Kléber nga doon dégg ak rue nangam. Tey rue li boulevard bu mag bi ñu daan defee défilé bi ba ngeen juddoogul ba tey, boulevard Mamadou Dia la tudd. Xanaa loolu mooy souveraineté. Énergie bi mu jël nag contrat yi, li ñu leen dul wax ak a bari ci contrat yi énergie bi lañ daan jaar sàcc xaalisu réew mi, mu renégocier contrat yi, pétrole Ak minier, bu ngeen dégloo ministre bi yor wàllu mine, muy suñu doom Birame Souleye Diop, toog na ba ki dem ni leen léegi kilowatt courant bi jar 177 francs CFA. Xanaa loolu bu ko Sénégalais yi déggee, xam ne ñii ñi ngi liggéey, ñoom ñoo liggéeyu. Li nga xamante ne mooy électrification rurale, 2740 villages la xale bi ñuy wax Jean Michel Sène, ñu koy féliciter au passage ci renégociation yi mu renégocier, mu éclairé ci 2740 villages. Xanaa loolu ñoom ñiy wax teguñu ci bët, dinaa leen ko wax pour ñu dégg ko. Waaw, nga xam ne li nga xam ne mooy renforcement relation diplomatique yi nga xamante ne mooy suñu dëkk yi ñu wër, moom kilifa gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci réew mi rek nga koy dégg muy tukki, ñu naan moom de du mënula tukki, moom de mënut a dem. Ah déedéet, ñépp a koy invité, waaye dañ koo jox réew moo xamante ne ki ko ko jox, bi mu ko koy jox, dugal na ci guuta 12 000 milliards yu nëbboon ci suuf, bañ ko ko xam. Moo tax réew moomu la bëgg a lijjanti, parce que waa France faluñu ko, waa Allemagne faluñu ko, ñun ñi ñoo ko fal ci réew mi. Kon bu ñu lijjantee ba tegu ko ci yoon, ci lay doog a mën di dem di seeti ay naataangoom. Kon jàpp naa ni li nga xam ne mooy diplomatie de voisinage mu ngi ciy dox wàllam bu baax a baax a baax ci Afrique bi nga xamante ne mooy déndu Afrique bi ñu gën a jege. Donc relance monnaie bi, jàpp naa ni wax nañ ko ci nga xamante mooy aménagement du territoire et développement durable ci Sénégal 2050. Xool leen ko bu baax, ngeen xam ne diplomatie boobu, capital humain de qualité forte, équitable, équité et sociale. Ah, ngeen xool ñun suñu li ma leen wax léegi, suñu économie, ñu fexe ba mu compétitive au niveau ci réew yu ndaw yi nga xamante ne moom la ñu dendal, ci réew yu gàtt yi ñu maaseel ba pare sous région bi, ba pare ñuy doog a jàll au niveau international. Jàpp naa ni wax naa ko léegi, fii nag lan nekkoon, fekke nañ lépp, xam nañu lu bari. Ñoom xam nañ niñ daan def, ñun ñii xam nañ ñoom niñ daan def ba di ci génn. Président wax na ko sànq, biñ ñu ootee ni Covid 19 bii dañoo bëgg responsable yi ñi yore parti fekk si leen. Ah, kilifa gi de di Ousmane Sonko ak réticent woon, ak a bañoon a dem, ndax rek xalaat leen émettre ay réserve, xam seen jikko. Waaye ci waxtaanu ay kilifa yu baax la teggee tànkam ba dem fekki leen. Maanaam loolu liy justifier haute trahison bi ñuy wax boobu ba léegi, nga utiliser benn ci institution de la République yi muy Assemblée nationale pour valablal avaliser càcc bu wér bu ngeen di dégg yenn saa yi tey ci rajo yi ñu koy wax. Moo tax li nga xamante ne mooy jub jubal jubanti bi war a dugg ci reddition des comptes bi, waa Assemblée nationale ñoo ngi leen di soutenir à 250%. Ñun député yi nga xamante ne ñoo génn di leen wax ne leen fii ngeen teg seen tànk foofu la, lu ngeen war a révisiter ci règlement intérieur bi, xool leen ko pour mun jox Sénégalais yi li nga xamante ne loolu lañ soxla pour convoquer ñi ngeen war a convoquer. Jàpp naa ni ñu leen tiital yépp, honorable wax na ko sànq, mooy haute cour de justice bi. Te incha Allah ñoom rek ñooy wax naan diw ngay bañ a dégg, sàllaaw di ngeen ko dégg. Déedéet, ñoom Ousmane Sonko la ñuy bañ a dégg, sàllaaw sàllaaw dinañ ko dégg.
Dégg de, waaw, le champion.
Waaw, loolu leer na. Le champion, loo ko waxaati bërki démb sax.
Maître du jeu.
Maître du jeu, le maître du jeu, sàllaaw sàllaaw dinañ ko dégg. Waaw, li nga xamante ni mooy création ci justice, 1000 bracelets électriques électronique. Bu ko wax bracelet sax, ndax sama doom a ngi toog, Waly Diouf Bodian, defe naa li mu wax dëgg la. Bu doon dañuy fayonte rek, foofu la ñuy commencé, ñoom ñëpp takk bracelet, ndax takki bracelet rek ñoo ma ci doy. Gis nañ aussi ci suñu waxtaan ab tailleur de la justice bu génn ne mayoon nañ ko 50 millions ci biir bureau. Moom lu tax dénoncé wu ko? Lu tax waxul ne moom mayoon nañ ma ko, damaa bañ? Loolu moo lay wax ne il faut que les redditions de comptes continuent À creuser, parce que am na leneen lu des. Ñoom ñëpp, ils vont parler. Loolu xale bu góor ba doon wax naan Pape Alé Niang, le téléphone a parlé. Donc jàpp naa ni su dee bilan bii dafa nekk bilan bu reconnaissant, nekk bilan bu de reconnaissance des progrès, coalition bi nga xamante ne moom la la présidente jiite di madame docteur Yaay Aïssatou Mbodj, am na loo xamante ne am na yéene taxawe ko ci ginnaaw acteurs politiques yi, taxawu leen ci wàllum santé, ci wàllum éducation, ci administration bi, ci li nga xamante ni mooy parlement bi, fexe ba nga xamante ne saay-saay yii di wax daanu tëj seen gémmiñ, parce que ñun ñoo ma nekkandoo woon, xam nañ liñ doon def, te duñ leen may ñuy dal ci kaw gouvernement buy liggéey pour Sénégalais yi, élu ak 60 et quelques pour cent de la population sénégalaise. Bërki démb ñu ne waaw waaw, jeexal nañ, dañuy noppi, ñu dem élection législative, ñu Sénégal nattal ñu 130 députés. Ñun nag am na lu ñu daan wax, madame la présidente, ba ñuy kaas assemblée, dañu daan wax: une majorité sert pour gouverner. Madame l'honorable députée, cette majorité que le Sénégal vous a donnée va servir pour vous gouverner, gouverner et accompagner le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko. Je vous remercie.
Merci beaucoup.